Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi fi nekk di Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, mi nga xam ne moom la sëriñ bi jox la aju ci njàngum dëkk bi, ni ko sëriñ Abo waxee léegi. Dafay mel ne kàddu yi ñuy yëkkati, sëriñ Qaadi Jaxate moo ko waroon a yëkkati, ndax ci turu lajna bi ci lañ koy yëkkatee, te moom mooy njiitul lajna bi. Yàlla dafa dogal mu am ngànt ba teewul, looloo tax ñu di ko yëkkatil kàddu yi. Waaye dafay mel ne waroon nañoo mën a doylu ci kàddu yi sëriñ Abo yi nga xam ne moom la jàllale, ndax daanaka li ci ëpp solo ci li lajna bi waroon a wax, wax na ko. Ndax ci tàmbuli nuyu na sëriñ bi, ziyaar ko, jox teg loxoom, teg nuyoo bi ci loxoom ngir mu jottalil ñu ko kilifa gu mag gi ak ñaan gi lépp mu teg ko ci loxoom ngir mu jottalil ñu ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah. Niki noonu laj na bi nga xam ne niki noonu laj na bi nga xam ne mooy laj na tansiqiya, nga xam ne ñoo coordonné liggéey bi, moom itam cant gi nga xam ne ñëpp amel nañ leen ko, moom it jàllale na ko. Kon li ciy des daanaka du lu dul sëriñ Xaadi sant gi nga xam ne war na koo sant jëmmi lajna bi ci boppam, ci seen taxawaay bu rafet ak seen liggéey bu rafet. Ndax lajna bi biñ tàmbulee liggéey bi ba léegi, ñoom ñoo méngoo di saytu xale yi. Muy nag lajna boo xam ne jékki-jékki wuñ tànn ko noonu rek, ñi nga xam ne ñi ngi ci lajna bi ñëpp am nañ ay qiraat yu baree bari yoo xam ne am nañ ci ijaza. Du ma wax ay riwaayaat, waaye ay qiraat lay wax yu baree bari yoo xam ne am nañ ci ay ijaza. Ndax lu mel nii nga xam ne dafa yor sibga alamiya, du n'importe qui moo koy atte. Koo xam ne domaine am la, mu am ci xereñ bu wér a wér, nekk ci mutaxassis, kooku moo ko war a méngoo. Moo tax nag lañ njëkk a sonne mooy tànn ñu war a saytu xale yi. Moo tax ñu am yaakaar ci ñoom lool, xam ne liggéey bi lépp lu génn ci ay résultats, xam leen ne loolu mooy luy walaabal. Yaakaar naa ne ñi ñuy atteel sax, ñi fi dëkk ñu baree bari ñoom xam nañ leen, xam nañ ne ñu am ahliya lañ jox liggéey bi. Kon Sëriñ Xaadi mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mi ngi leen di sant ci jàppalante gi, ndax muy guddi muy bëccëg, heure bu mën a doon, suñ leen soxlaa dañuy bàyyi seen yitte yépp. Ci suba ba léegi, démb nii lañ ko defee, nekk fi ba guddi.
Tey jii it bu jëmoon minuit, kenn du ci toqi, kenn du ci dàcc. Te loolu lépp li ko waral, yëg ne liggéeyub alxuraan la, yëg ne liggéeyub alxuraan la. Te itam ku ne xam na ne liggéey la boo xam ne Cheikhul Xadim dana ci bég lool, ndax soo gisee bayit wi nga xam ne mooy slogan bi, waj'al bi jaahil muntaqa, waj'al bi jaahil muntaqa ayat, waj'al bi jaahil xayaati, waj'al bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati. Yàlla na nga def sama dundu gépp muy sàmm alxuraan rek. Kon loolu lii ab firnde la ci, ab firnde la ci. Kon Yàlla dogal na ñu ci baree bari ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ sëriñ bi fi mu tegoon alxuraan ak ni mu ko bëggee woon. Moo tax ku ci nekk andi nga ci sa kem kàttan, li nga mën lépp def nga ko ci. Ak i tamit ku ci nekk ci ñoom it ci toolub alxuraan ngay xëy, ci ngay gont, ndax ay daara lañ yor. Moo tax ñoom xàmmee wuñ xëy ci fii ba ngoon ak xëy ca daara ja, ndax dañoo xam ne lépp liggéeyal alxuraan la rek. Moo tax kon Sëriñ Xaadim mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi, xam ne amut lenn lu ko ci ump. Gis na ku ci nekk sa taxawaay, waaye Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a fay, Yàlla na fayanteeg yéen ci barkeb alxuraan. Kon kàddu yooyu rek lañ doon tënk, di jaajëfal bu baax it jàngalekat yi, ndax képp koo xam ne toog nga fii tey, da nga xam ne xale yii ñi leen yoroon daj nañ ab coono bu méttee métti ci ñoom. Ndax képp koo xam ne xam nga luy am njàngale te dégg xale yi niñ doon jànge alxuraan, man ñi ma gën a yéem mooy ñi leen doon jàngal, nan lañ def ba xale yi xereñ yi ni alxuraan bi. Kon ñoom Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen suñ boroom gën a taxawu, gën leen a sàmm. Xale yi ñu leen di gën a encouragé bu baax a baax, di leen xamal ne li concours la tudd, bokkut ak imtixaan. Bu fekkoon ne imtixaan la, man nga jàpp ne xale yépp jàll nañ, ndax ñoom ñépp ay jàmbaar lañ. Waaye nag bu dee musaabaqa, faw day am ku jiitu, am ku ca topp. Waaye képp koo xam ne bokk nga ci musaabaqa bi rek, xamal ne raw nga ba noppi, ndax ku ci engagé wu bokk rek, kooku mënoo yam ak ku ci engagé wu, rawatina nag ngeen jàngee nii ngeen jàngee. Kon na ngeen yëg ne amut kenn ku perte ci yéen. Ñu ngi ñaan suñu borom sàmm leen, def leen ngeen di ay magi lislaam. Alxuraan jii ñu def ci seen dënn, ngeen jariñoo ko, jariña ci. Kon kàddu yi mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ci turu Sëriñ Qaadi, di dellu di santaat bokk yépp, di santaat al lajna al munazima ci njiitul Sëriñ Jiili ak mboolem ñi ànd ak moom ñëpp.
Lajna tahkim bi, gaa yi sàkk ko si Alaaji Ka rek mu jox leen ñaari aaya, loolu dana am lu mu firndeel si Alaaji Ka mu ñëw may ñaari aaya mbooloo mi.
Waaw. Xam naa xaw na guddi sax, ñi ngi jéggulu ci jataay bu yàgg bi ak kilifa yi, rawat na kilifa gi. Waaye dañ doon wax ne ngir firndeel li nga xam ne moom laay wax ci lajnatu tahkim bi, ñuy jox kenn ku ñuy wax Sëriñ Alxaaji Ka bu mënoon a jàng ñaari aaya rek, ñaari aaya ngir firndeele ko loolu. Loolu la mbokk mi doon ñaan léegi. Waaye ñun daal fii la ñu tënkee suñuy kàddu, di ñaan suñ boroom delloosi ko ci ñun ay ati at, te at mu ñëw ñu gën a gis ak yokkute. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok. Waaw. Jërëjëf, baax na. Jërëjëf Sëriñ Bassirou Sakho doon wax ci turu membre jury bi, ci turu Sëriñ Xaali Jaxate bi nga xam ne moom moo ko jiite woon ak mbokk yim seqal liggéey bi. Kon su ko defee ñu jox kàddu gi kilifa jotaay bi di Sëriñ Mouhamadou Xaban Mbakke mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk wàllum daara yi ak njàngum alxuraan.
Sëñ Fallou Seck kon mooy wax ci turu comité d'organisation bi, am ay leeral yoo xam dana ko def ci programme bi ni muy tëddee suba ak doxalin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Xabaan, Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko sant bu baax a baax ci teewaayam ci tàmbali liggéey bi ak tëjtal yi, di ko beral cant gu yaatoo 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 yaatu, ndax liggéey bi bu tollee fii ginnaaw Yàlla ci ab taxawaayam bu mu ci taxaw moo ko àggale fii. Ndax ginnaaw bu xalaat bi ñoree ci ñun ñu jiite liggéey bi, te mooy al hay'a al munazima lil jaiza, moom lañ jokkalool, mu nekkoon suñ bunt ci ki nga xam ne moom la suñu borom teg ci kaw yoon wi, mu toog a toogaayu Seexul Xadim radiyallaahu anhu. Ci moom lañ jaar ngir na moom la suñu borom moom la dénk lépp lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan ak daara li aju ci yoon wi. Ci moom lañ jaar gaaral ko ko, mu ànd ak ñun yóbbuñu ci kilifa gi, gaaral ko ko ba mu joxe ci ndigal. Ci ndigal loolu sax ci leen amee fit ba def lépp lu mën a def ba toll ci fii ñu toll tey. Kon ñu ngi koy beral cant bu yaatoo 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 yoo xam ne dañuy jàpp ne sax liggéey bi mooy ne ca bopp ba, ñu ne ci ginnaawam di dox ci ay ndigalam ba toll fii ñu toll. Kon lépp lu am ndam, lu ñu ci am ci ndam rek ndamam la, moo ci jiitu ci lépp, ci coonaam, ci ay xalaatam, ci man-manam, lépp mu ngi woon mu ko ànd ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Teewaayam bi ñuy ubbi fan yi, ñaari fan yi tam yabaloon fii sax Ibrahima Sy ngir liggéey bu nekkoon ci ndigal sëñ bi, ak teewaayam bi ci bëccëg tey ak ci ngoon bi ñu ko tëj nii, loolu rek findeer lii ñuy wax wane na kon liggéey bi moom jàppe na ko liggéeyam ba lépp lu war ci taxawaay rek taxaw na ko ci. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bu baax nag suñu borom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral ba yan bii ñu ko yan mu oyof toy ci moom, maam ci ndam loo xam ne lu rëy rëy lay doon, te suñu borom mën na ko, Yàlla ko def. Ginnaaw bu ñu santee Cheikh Mamadou Xaban ba noppi, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ñaari fan yi, te mooy lañ na taxkiim. Ndax yaakaar naa ne yëngu bi li muy rëy rëy répp, lii mooy li moo nekkoon liggéey bi. Danoo woote ab jongante, ay candidat ñëw, ñu war leen taqale. Bu nu amutoon commission bu am compétence bi, am disponibilité bi, kon lu jafe, kon dana pour ñu am ci ndam dana jafe lool. Waaye yaakaar naa ñi teewoon ñaari fan yëpp, ñëpp xam gis nan ni ñu liggéey liggéey bi, professionnalisme feeñ ci bu baax a baax a baax, compétence feeñ bu baax a baax, ak man ak bëgg ak xër ak yéen lépp feeñ ci. Kon ñu ngi leen cant sant gu rëy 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 rëy. Loolu Cheikh Bassirou wax, ñun ñëpp mën nañ ko seede, xam ne ñi fi teg ñëpp boroomi mérite lan, boroomi lijaasa lan. Li ñu leen def loo mënoon def lu ëpp lool fuuf. Amul benn xiraa bu fi ñëw boo xam ne duñ ko mën a atte, ndax liñ dajale ci ay xiraat bari na lool lool sax, ñëpp am na xam ne am nañ ci lu leer. Kon bépp koo xam ne mu ngi doon liggéey ci lañu taxkiim depuis tàmbali ba, te mooy ca segg bu njëkk ga ba ci ñi nga ku liggéey ci benn faron ci faron yi ñëpp, ñu ngi leen boole di leen sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala gën leen a dëgëral, yokk seen fan, yokk seen wér, yokk seen xewal bu baax a baax. Kon cant gu loolu mënutoon ñàkk ñu wax ko. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi sant bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ci ay boroomi daara ñoo xam ne ñëwoon nañ ànd ak ñun fan yu tedd yi ñu nekkoon. Te ku ne xam ne ñoom ñëpp ay daara lañ bàyyi, ñàkk jot lool, waaye xam nañ ne fii ku fi nekk loo minute bu nekk, saa bu nekk tuyaaba rek la. Te moo tax ñu ànd ko ñun Taaral jataay bi lool. Kon ñu ngi leen sant bu baax mboolem ku fi nekkoon rek ci ab sëriñ daara teewoon ci ñaari fan yi. Noonu tamit lañuy sante mboolem waajur yi ñu doon jongante, ñoo xam ne dañoo ñëw àndoon ak seeni ndongo yi, seeni doom, di leen gunge, di leen wettili ci épreuve bi ñu nekkoon, jongante bi ñu nekkoon, te muy jongante bi gën a tedd jongante yi ci kaw suuf. Kon ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, jéego yi ñu jéego ñoom ñëpp ak fan yi ñu fi am yëpp ak waxtu yi ñu fi passé yëpp, suñu borom def ko tuyaaba bu baax, si def ko seen balance jëf. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi sant bu baax tamit ñi nga xam ne ñooy presse bi, nga xam ne ñoom it fan yëpp ñu ngi ko ànd ak ñun, ba tax na képp koo xam ne teewul tamit ci salle bi, yaa ngi koy dund comme ni ñu koy dundee, yaa ngi koy dund comme ni ñu koy dundee. Ngir lan? Ngir ñu ngi koy jàllale ci site yi, di ko jaarale ci seen YouTube yi ak ci télévision yi ak ci rajo yi. Ba tax na daanaka lii ñuy fan yi fi nekk yëpp, mën nga ne ñu ngi koy dund ak àdduna sépp ngay wax sax, Sénégal ak àdduna sépp ñu ngi koy amassé di ko dund. Kon te loolu lépp bu amee, seen taxawaay bu mag bi ñu taxaw moo ko mar. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu ci am ci tuyaaba rek, Yàlla na suñu borom boole ngeen gi boole. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñi ngi jotli ak cant bu baax tamit sunu mbokk yi nga xam ne xam naa fala budda an natakallam bil arabiyya li anna hunaka duyuf min ad-duwal al-mujawira jaa'u li murafaqati al-mutarashihin. Idan نلخص الكلمات التي ألقيناها بالولفية، وهذه الكلمات ليس إلا تقديم الشكر العريض للشيخ محمد خبان، المسؤول عن المدارس القرآنية التابعة للطريقة المريدية. هذا الشكر فلا بد منه، لأنه هو الذي وراءنا في هذا العمل منذ أن تولدت هذه الفكرة من طرف إخوة ذوي نوايا طيبة جاءوا لمشاورته في هذه الفكرة، ورافقهم إلى الخليفة العام وعرض عليه الفكرة واستحسنها ورحب بها وقام بدعم القائمين بها دعما قويا ماديا ومعنويا. كل ذلك يعود إلى فضيلة هذا الشيخ الذي أمامنا، لأنه هو المسؤول عن كل ما يتعلق بالمدارس القرآنية. ثم بعد ذلك أثنينا الشكر كذلك إلى لجنة التحكيم، أعضاء لجنة التحكيم الذين كانوا مع الهيئة المنظمة للجائزة منذ بدايتها في التصفيات الأولية، هم الذين قاموا بالتصفيات الأولية، وكذلك هم الذين قاموا بهذه التصفيات النهائية منذ يومين. وهؤلاء الأعضاء من ذوي النزاهة والكفاءة والاستقامة، كل واحد منهم يتمتع بإجازات في قراءات متنوعة، لا نقول روايات ولا نقول في قراءات متنوعة. لا يمكن أن يأتي مترشح أمامهم ويقرأ بأية قراءة أو بأية رواية ويجدون صعوبة في الحكم عليه. إذن هم ذو كفاءات عالية جدا. إذن نثني عليه، نثني الشكر. لماذا؟ لأنهم خدموا النفس والنفيس وشاركوا معنا هذا النشاط منذ بدايته بكل بسالة ونضال. بعد ذلك كذلك قدمنا الشكر إلى أصحاب المدارس القرآنية الذين جاءوا ليعيشوا معنا هذه الأجواء القرآنية منذ يومين، رغم يعني أعبائهم ثقيلة، لأنهم يتولون مدارس قرآنية فيها كثير من التلاميذ، ولكن حبا للقرآن وسعيا وراء كسب الثواب عاشوا معنا هذه الأيام. لذلك شكرنا كل هؤلاء الذين عاشوا معنا هذه الأيام، وشكرنا كذلك أولياء أولياء المترشحين الذين رافقوا يعني المترشحين وعاشوا معهم هذا الاختبار الثقيل، ولكن ثقيل ولكن نفيس، بل أنفس الاختبارات في العالم. إذن نشكر كل هؤلاء الأولياء وندعو لهم أن يعني يجعل الله هذه يعني في كل هذه الأعباء في ميزان حسناتهم. وكذلك شكرنا يعني الصحافة التي كانت معنا منذ البداية، المرئية يعني وسمعية يعني والبصرية، كل قامت بتغطية الفعاليات منذ بدايتها. لذلك هذه الفعاليات يعيشها العالم كله، يشاركون في متابعة هذه الفعاليات رغم أنهم بعيدون بفضل الصحافة. إذن النشاط تم تغطيته تغطية إعلامية سخية جدا، لذلك نشكر الصحافة لهذه الجهود. والله هذه الكلمات التي كنا نريد أن نقدمها، ونشكر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونعتذر على الإطالة.
شكرا Cheikh Fadel Seck wa huwa secrétaire al xas li tansiqiya. Shukran. Kon jërëjëf, kooku moo doonoon sëñ Fallou Seck, moom moo nekk secrétaire organisation concours bi. Kon ci noonu it ñuy xamle ni sëriñ Mamor Mbacké moom sëriñ Mountakha Mbacké teew na ci jotaay bi. Xam ngeen ni ca njëlbeen ga sëriñ Cheikh Abdou Latif ñëwoon na ca ubbitali démb, bàyyi ko ci sëriñ bi. Loolu it di firndeel rek sëriñ Mountakha ak nemmiku ak ànd goo xam ni ànd na ko ak li nga xam ni mooy liggéey bu am solo bii nga xam ni moom la ñuy def. Loolu moo waral sëriñ Mamor yegg si na léegi, ànd ak sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom sëriñ Sidi moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, ànd it ak sëriñ Bassirou Samb. Kon niñ ko waxe woon rek, dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Modou Xaban Mbacké mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk li nga xam ne moo jëm ci wàllum daara yi ak njàngum alxuraan yi. Ci bu jeexalee kàddoom it ba ñaan.